Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaan fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb ma yëkkati jataay bi ci tomb bi ma nekk te mooy melokaanu jàngalekat. Moo xam alxuraan lay jàngale, moo xam arab lay jàngale, moo xam français lay jàngale, moo xam daa ne ci atelier ba di jàngal gone yi mécanique, moo xam daa nekk ca atelier ba di jàngale menuisier, moo xam fu mën a nekk rek, na yëg ne ab jàngalekat la. Melokaan yi jàngalekat yépp a ko war a mel. Bu dee chauffeur sax buy jàngale dawal, noonu la war a mel. Bu dee ñor auto école di jàngale dawal, noonu la ñu war a mel. Bu dee ñiy former nit ñi, noonu la ñu war a mel. Formation professionnelle, képp koo xam ne yaa ngi ci dara di jàngale rek, yarkat nga. Ña nga yar, jikko yi may wax war naa nekk ci yow. Ñëpp nag, ñëpp nag, tabarkala. Ma jiitaloon ci sëñ Mbàkke xam-xam. Bi ma ñompele ci xam-xam, tegoon naa ci al amaana. Bi ma noppi ci al amaana, maa ngi tolloon ci al quwa, te mooy physique. Physique, jàngalekat daa war a am cawarte, néew ay nelaw, waaw, di préparer, waaw, yaramam sawar, am xelam sawar, ay jikkoom sawar. Mu ne léeg-léeg xale toll foo xam ne fii dafa toll ci rendez-vous recevoir. Kon na parent bi toll ci rendez-vous donné, di ko jox muy jël, nga di ko jox dose bu tolloog moom, mu di ko jël di ko digérer ci wàllu tarbiya. Lu am solo la, waaw, lu ama am solo la. Mu ngoog, ndax nit saxsiyaam moo ëpp saxsiya doomam. Waaw, nit jëmmam walla tolluwaayam mooy ëpp bosu doomam. Te melo woowu nga xam ne moom la yarkat bi di am, ñaari waajur tamit war nañoo am melokaan woowu. Lu ko mooy xale bi day am ñaari parent yu opposé wu. Parent bi tudd ndey ak baay, parent bi tudd jàngalekat ak directeur. Li xale bi fekk ci kër gi na koy fekk ci école ba, la muy fekk ci école ba na koy fekk ci kër gi. Mbokk yi, loolu lu am solo la. Waaye bu fekkee ne kër gee gën école ba, wala école bee gën kër gi, xale bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi day jaaxle, day jaaxle de. Gis nga, léeg-léeg nga gis couple bu dem ba mu yàgg ñu tàggali ko, baay ja waccaale doom ya, du seeti doom ya, du seeti seen yaay ba ñu màgg. Loolu ëpp naa def. Fase yaay taxul nga war a fase doom. Waaw, te fase kenn du ko def ci ginnaaw mer, mere ndaw si, mere doomam yi, te am ngeen ñetti doom.
Te sunu borom ne wa alal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Xanaa doo def loolu? Doo def loolu. Tàggali koo warta tukkal àdduna. Déedéet. Su fekkee munta ñàkk ba ñàkkit, buñ ko defee, buñ ci boole xale yi. Waaw, buñ ci boole xale yi. Itam ab tomb la bu am solo de, xam naa mu ngi ci tombi samedi, incha Allah. Waaw. Ndax ki ñu bëgg a yar, ki ñu bëgg a yar, dañuy tànn yaayam mu bokk ca yaay yu yaru ya. Waaw, ki ñu bëgg a yar, dañuy tànn yaayam mu bokk ca yaay yu yaru ya. Waaw, waaw. Baay ji tànn moom tam yaay nekk tànneef. Waaw, baay ji nekk tànneef. Ginnaaw dangay tànn, dangaa war a nekk ku tànnu. Waaw, tànneef. Su ko defee, yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a séq néeg bi, léegi tey am ku ñëw ñetteel leen, ngeen jox ko cëram ca néeg ba. Waaye li ëpp ci penc mi, léeg-léeg su ñu nekkee ci tomb mel noonu, war a yar gone yi, léeg-léeg ku jigéen ki mooy incarné lu kenn munta def. La Sëriñ Fallu waxoon, ab ànd li koy yàq mooy gàntu lees man mbaa tege lees mënut. Waaw, radiyallahu taala anhu, gàntu lees man mbaa tege lees mënut. Waaw. Su ko defee, jigéen ji, góor gi taxawu ko, ñu bàyyi xel ci détail yeeg poñ-poñoorum àdduna. Waaw, defaloo ma nangam ak war nga maa defal nangam ak yi nga xam ne mbirum yépp mbirum àdduna la. La sunu boroom waxoon soxna yi alayhi salaatu salaam doon denc. Waaw, yéen lay waxal. Ñu naa mu ne bu fekkee àdduna leen tax a ñëw ci këram gii, dem leen ñibbi. Bu fekkee àdduna moo leen tax a ñëw ci këram gii, dem leen ñibbi. Ku fi àllaxira tax a ñëw toog nag, mën ngaa toog. Su ñu Aysa ne, ah, man de kon toog naa, keneen ne toog naa, keneen ne toog naa. Waaye li ëpp ci liy xajamal yar bi ci kër gi mooy mbiccoog mbaaloo googu di am ci diggante ñaari way dencante, te mën a ñàkk, te mën a ñàkk. Waaw. Nde léeg-léeg couple ñëw ci kër ga, wax wax ba jeexal, ma leen am na kuy seere détail ci yéen ñaar, ku ne joxoñ sa morom. Waaw. Ñol-ñol moom saa bu amee ci sëy rek, am na ko xam ne kii dafa topp ay détails. Waaw. Bu ko defee ki ñuy yar daal di am problème. Waaw. Xale bi it na ko yaayam nëbbal ay manqué manqué yépp, papaam nëbbal ko ay manqué manqué yépp. Waaw, bu xale bi gis ay manqué manqué papaam. Bokk na ci li ñu tuddee ay manqué manqué. Papa ju ne ci kër gi sol pyjama, xale yi di gis, baaxul. Ma wax la ko tey, baaxul de. Tubaab ba koy def de, waaye baaxul. Xale bu ne ci kër gi gis yaayam sol, baaxul de. Waaw. Ndeysaan, sama mbokk ma Fallou Cissé, allahu akbar, mu ne ak a ñeme bët. Waaw. Ndeysaan, waaye mu am solo wu ak a ñeme bët, waaye wax na dëgg. Gone dañ koy nëbb ay manqué manqué. Booy bëgg a dem di sangu ji, bul summeeku ci bitti muy gis. Déedéet. Bul summeeku ci bitti muy gis. Boo sangoo ba noppi, solol ca biir door a génn. Waaw, solol ca biir door a génn. Waaw, waaw. Bu dee da ngeen a war a waxante ay baat, bu leen ko waxante ci kanam xale yi, ku yar du def noonu. Da ngeen di bàyyi ba xale yi nelaw, ngeen wax la ngeen di wax. Bu ngeen noppee xëy de cell, Kenn du yëg. Waaye gone yu yëg ne seen yaay ak seen papa jubawut, baaxul ci yar. Ku yar du def noonu. Bu juboo di ko amee it, wala réeroo, wala wax, waaye bu ñu ko fekkee ñoom, ndax sunu borom tamit fil madaaji, na yem ci néeg ba, na yem ca néeg ba. Merum jëkkër na yem ca néeg ba, merum jabar na yem ca néeg ba. Lu ci yoonu xale yi? Waaw, lu ci yoonu xale yi? Waaw, ndax bu xale yi fekkee fekkeeti rek tàmbalee far. Waaw, bu xale yi fekkee fekkeeti tàmbalee far. Benn ñu faral seen yaay dëddu seen papa, wala ñu faral seen papa dëddu seen yaay, wala fu ñu toll naan paa bi day font rek, wax muy dóor mère bi. Waaw, loolu baaxut. Ab yarkat day xam ne ay responsabilité la, te ëllëg dañ ñu koy laaj nag. Waaw waaw, dañu koy laaj de. Cheikh Masaxir Gay ndeysaan ca xutba ya, ca xutba ya, waaw, xutba yu Seydina Limaamu ya, nee na yañ ñuy laaj su ëllëgee mooy doom day laxasoo baay mbaa yaay, lu tax waxuloo ma woon lii nangam? Loolu tax yar jafe. Xu anfusakum ahlikum naar, loolu tax mu jafe. Mooy ginnaaw yaa am doom, masuuliye bi jëm ci wàllu yar nag yaa war a gàddu lépp. Waaw, bul di def yu ñàkk solo ci kanam gone yi, bul di def yu xoromuwut ci kanam gone yi. Waaw, bul di gëdd ka yuuxu ci seen kanam, di gëdd seen yaay, parce que ñoom seen yaay seen yaay la. Seen yaay day sa soxna rek, mais ñoom seen yaay la. Bu ñu gisee ku gëdd seen yaay dañ lay bañ. Yow tam ku jigéen ki bul yuuxu seen papa, ndax seen papa sa jëkkër la, waaye ñoom seen papa la. Boo yuuxoo yuuxu ci dañ lay bañ. Léeg-léeg nit gis yu mel noonu ci ay doomam, mu defee ne dañ koo dëddaleeg ay doomam. Kenn dëddalewu leen de. Waaw, suñ mbàkk si la nee na léeg-léeg nit ne dañ koo gémmiñu, ndekete yow moo gémmiñ boppam, kenn gémmiñu ko. Ndax koo xam ne ki foo jëm da nga ko yëgal ñëpp door a dem, boo toggee añ da nga ko photo envoyé ko ba ñëpp gis nga door a añ, ba noppi naan dañ maa gémmiñu ak dañ maa liggéey. Kenn liggéeyu la, kenn gémmiñu la mukk. Yow a gone yi léeg-léeg nit jékki-jékki ay gone mën ko ginnaaw, fu ne mu dugg fa. Waaw, fu ne mu dugg fa, fekk du ci gone yi, ci parents yi la. Yar yombut. Melokaanu yarkat kon na am physique, na am cawarte. Waaw, su fekkee ne ku góor ki dafa santaane ci pénc mi dara, ku jigéen ki mënu ko, fi mu taxaw bu mu wax ne mënuma ko, gone yi di dégg. Ndax gone goo gis bu nekk ci fitra, boo ko yónnee lu mu sori sori mu dem. Boo xasee wax nee ko damaa sonn, mu tàmbalee mën a wax damaa sonn. Yarkat it bu fekkee dañoo ne ci kër gi, ku jigéen ki day wan doom yi ne leen kër gi dafa am kilifa gu fi nekk, mooy seen papa, jox ko ba mu sëkk. Papa ci delloo seen yaay itam li nga xam ne mooy ku nekk adjoint li ci la cay sa wàll. Ko defee ñu yëg ne kon kër gi ki ko jiite mooy papa, ki tege ci papa mooy yaay. Waaw, mooy yaay. Ki ci tege nag mooy xale yi. Xale yi ki ci jiitu mooy taaw. Moo tax l'enfant noir bu Camara Laye, te ñoom professeur Djibi Diakhaté di ci référé wu lu bare bare bari, ba muy jàngale ba ñëw ci mbirum sunu repas yi, ndékki lu am solo la woon. Añ ñëw am solo, reer ñëw am solo. Du woon lekk gi rek de, mais maa waraa a lekk. Loolu moo ci amoon solo. Boo masaan fekk Baay Alaaji Màggat Jéey ñuy ndékki, Événement bu rëy la woon. Waaw, Baay Alaaji Màggat Jéey, ñuy ndékki mbaa ñuy añ mbaa ñuy reer, surtout ndékki. Waaw, soxna yi matoon na ñett, ndeysaan. Ku aye ndékki, da ngay segg quelques cafetières, indi ay kopp ak kaas. Waaw, indi mburu bu fa mburu amee, bu amut ñoo xam. Daaw ca nekk farata. Baay Alaaji mooy xelli ci jigéen ña, am na kum daan njëkk a jox, teg ca kenn, teg ca ka ca mujj. Waaw, ci mag ñi am na kum daan njëkk a jox. Waaw, ci jigéen ñi am na kum daan njëkk a jox, ba baa muy agsi ci nun. Ndeysaan, nun ñépp ku ci ne xam ne li tax mu njëkk a jox kii mooy moom bu fi nekkut kii moo ciy tege. Moo tax ñaare su ma saana absenté tukki, tukki yu gàtt yooyu, dem yësi wala kub wala sukkundu, bu ñuy ndékki, kim daan njëkk a jox moo jël cafetière bi xelli. Ho. Wax naa keroog ndeysaan bi sunu yaayu daar ja faatoo, bàjjan May Faal, ma ne man ndekete bi ñu nekk ci daara ji internat lañu woon. Waaw, yaayi daara yi yor togg yeeg yàq yi. Ndeysaan, ñoom Mor Gueye yor organisation tool yi. Ah, waaw, waaw, affaire bu ndekete tabarkàlla. Yàlla na nu Yàlla dimbale. Ala kulli xaal, yarangu noonu, ma jàll ci beneen bi mooy al adl. Yarkat day maandu. Ëf, yarkat day maandu. Maandu te goo xam ne gi diggante élèves yi, ñi seen baay am ak ñi seen baay amut, cours bi waru koo xam. Ñi seen baay am ak ñi seen baay amut, cours bi waru koo xam. Moo tax bi ma déggee ñu ne dañuy xottil gone yi tenue, ah, xalaat bu rafet la. Waaw, xalaat bu rafet la. Yàlla na ci daara yi bokk, monsieur le président. Waaw, gis nga gone yépp niroo tenue. Dama mas a dem Casamance te ñoom Assane Ndiir, ñu jóge ci kër di dem ci kër di nuyoo ji. Ma seen waa lycée ba, mu ne ko lii nag, mu ne ma fii nii la ñuy solo. Maa ngi bég, ndax góor ña pantalon lañ ko def ak chemise, jigéen ña chemise ak sipp. Waaye gisuma ca daanaka sipp ba yem ci óom, sipp yépp ca dojar ba la jëm. Ne ko, ah, Assane, lii de war naa yaatu ci réew mi. Gisaguma nag tenue yi ñu defal gone yi ren, gisaguma ko. Waaye tenue yooyu de baax na lool, sipp bu dem ba ca óom, ba ca yeel ba, wala boog ba ca dojar ba, yooyu sipp de baax na. Lycée ba woon ca Casamance laa ko gisoon, maag Assane Ndiir. Waaw, ma taxaw di seetaan ndeysaan. Waaw, lu am solo la, ndax loolu mbirum yar la. Kon maandu mooy yemale say étudiant, yemale say élèves, yemale say parents, ki am ak ki amut. Ndax li ñuy wut si ci yow yaa ko yor, boo amee kooko beral rek du baax. Gis nga ñun ñi ne ci rajo yeeg télé yeeg yooyu ak réseau yeeg yooyu di wax, bu nu jàngee tomb bi muy maandu, maandu bi kulli maanal kalima, dafa am solo lool ci pénc mi. Waaw, ñu yëg ko. Waaye su maandu dugg rek, lu ne mën na caa juddoo. Waaw, moo tax ñu bëgg kiy jàngale fexe ba yemale ñi muy jàngal. Alayhi salaatu wasalaam, jenn waay daa mësa ñëw fa moom. Ñu toogee waxtaan ba mu yàgg, jenn doomam ca doom ya fekk si waa ji. Waa ji yëkkati gone gi ba ca kaw, Daal di koy fóon, daal di koy uuf. Alayhi salaatu salaam mi ngi koy xool. Waaye mu laaj ko laaj bu rëy, moom yonent bi laaj nañu ko. Daf ne ko: am nga yeneen doom ku dul kii? Ku ko ne ko: waaw, am naa yeneen doom ku dul kii, ñu dul kii. Mu ne ko: ni nga ko fóone nii, teg ko ci sa pooj, noonu nga leen defal ñoom ñëpp? Mu ne ko: déedéet. Yonent ne ko: maandu woo, maandu woo. Ittaqullaha wa ajilu bayna awlaadikum. Lu tax du ngeen yemale seen doom yi? Gis nga bind boobu, góor warta ñàkk a yemale doom yi parce que kii la gën a bëgg ci kii. Yaayu ñii laa gën a bëgg ci yaayu ñii, kon duñ yemale. Déedéet, yemaleel ñépp. Yemale doom nag mooy ku ne bëgg-bëggam na nga ca taxaw. Mën ngaa am doom mu bëgg a jàng, nga am doom mu bëgg a takk. Ki bëgg a takk takkal ko, ki bëgg a jàng fayal ko, mu jeex. Lu am solo la. Waaw, Xaaj Moustapha Guèye ndeysaan, ay ndeysaan, Xaaj Moustapha Guèye, yal na ko Yàlla yërëm waay. Moo daan wax ne bu leen defee ne yemaley jabar mooy loo jëndal kii jëndal ko kii. Ñu ne ko ah, mu ne kon boo demee ca dàll ya àdduna tukki. Wujju nogay, wujju nogay 9h30 jot na ko ci carax, 9h30 jot na ko. Waaye nogay 12h30 jotu ko. 12h30 jotu ko. Xam naa bu demoon gànnaar buñ koy nattalu dal day teg tànk ba ca deru gëléem ga rek ñu xotti. Waaye tey wujju nogay ak nogay bu leen seen njëkk a jëndaloon 9h30, nogay du sol. Bu leen jëndaloon 12h30, wujju wi du sol. Mooy kon foofu ci maandu teg yemale mooy ku ci nekk pointure am ñu jëndal ko dàll wu tol noona, même suñ dee niroole. Gis nga mbokk yi, al adl dañ ko bëgg lool ci wàllu jëflante, waaye dañ ko bëgg lool ci wàllu sanction. Gis nga penc mel ni sunum penc, moo tax nga dégg naan ministre de la justice, naan justice sociale ak yu demee ni yooyu. Bu ñu yemoon ci yëpp, bu ñu yemoon ci yëpp, am na yu bare bari mën naa ñàkk xew. Bu ñu yemut ci yëpp nag, yu bari mën na di xew. Jàngalekat bi, yarkat bi, ni muy def ci gone yi na yem. Waaw, ni muy def ci gone yi na yem, na ñëpp yem. Bul gën a laate, rawatina di gën a laate gone yi di gis. Loolu kenn du ko def, ndax bu ñu gisee ne diw nga gën a bëgg rek, am na luy bëgg a xew. Waaw. Sama doom yi ñoo gën yee, doom yi ñoo gën yee tam duñ ko nangu. Nu'man waxoon na ci hadiis wu am solo. Waaw. Koo xam ne kii dafa yëkkati dara may kenn ca doomam ya. Yonent bi ne ko: ah, seede lool keneen, man duma seede lu ak maandu duggut, ndax may nga sa doom ji bàyyi ñële, kon man duma seede loolu. Mayal ñëpp mbaa nga bàyyi ñëpp. Mbokk yi, benn bind nga noonu ci wàllu tarbiya, ci wàllu melokaanu yarkat. Yàlla nañ ko mel nun ñi koy wax, ngeen mel ko yéen ñi koy dégg. Njàngalem waxtaanu fajar du information, formation la. Information sama gaa yi taxaw ni ñoo koy def, formation nag nun noo koy def. Ñun ñu wax ci diine jeeg daxala dugg na xaraja génn na. Jërë ngeen jëf. Ak seen forekate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg la na firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, Te def ci suñuy poos dara. Xanaa doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.